Kocc mii mas na fee publier Ndeela loo xam ne 10 ans sax xeeb naa ko. Ndeela loolu barke yëf mal xuloo jël ba man aw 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 Kocc, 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 di nga dallu de. Kocc Barma, di nga dallu de, di nga dallu ba Moussa Ndiaye kontaan. Barke yow man xeeb yow Ndeela loolu rek mën na la tëj 20 ans. Ndeela loolu képp 50 ans de prison du ferme de, encastré. Ndax bu dee ferme di nga am foo nooyee, ferme day am kubéer. Yow buñ lay tëj du am kubéer. Kocc, Kocc, barke yow mal xuloo jël basar Ndeela loolu moom buñ la ah yow moom ñaar Yàlla procureur ba ñu sukkandiku ci Ndeela loolu. Ndeela loolu xaw ma ba xam yéen a koy fàttali comme déet. Kocc mi mas na fee publier Ndeela loo xam ne barke yow mal xuloo jël, non man bu ma ko doon àtte 20 ans de prison wala 60 ans moom di nga ko dallu te du doon ferme, encastré lay doon, du am kubéer, day mel ni condamné banque rek. Barke yow mal xuloo jël basar. Kocc lu jëloon nga ñu nag, waaye jant raam raam nan sore noonu lay sundu wax. Ah, mujj nañ ko jàpp de, mujj na waaw, mi deppoo nañ ko ci fair play. Man Kocc mi daal, man daal, waaye Kocc waaye nag daa am talent nag, moom daa am talent ci publier awra. Awra moom talent la ci amoon moom.